Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey may remercier xaar moom nga xamante ne moo ma yeb ci gaalam daal di may indi, waaye may remercier ñi nga xamante ne rek ñoo ma daal di lett ba ma taaru nii, ndax man nee naa la dama ñaaw, waaye bu ma lettoo rek damay daal di rafet. Ah, di remercier ñëpp, xam naa fan si di ñoo dinañ kontaan ci lett yi. Lett yi nag, mama Awa yaayu kat yi moo ci jaar, dëkk ba Ngaparou, ak kooku ñuy wax Daba Faye ak Marie Sey, sama rakk jooju, ñoom ñoo ma lett nii ba ma nice. Ah, tey sama thème day wax ci jéeg ji nga xamante ne ñu ngi ci biir kër yi, bu seen jëkkër yi ñibbisee guddi ba simeeku rek, teg seen yére, dugg ci toilette bi, ñu daal di dem rek di fuye seen yére yi, luñ fa fekk rek daal di koy sàcc. Nee naa la jéeg bu ci bàyyiwul di sàcc nag, di nga jur rek doom joo xamante ne rek bu ñëwee day daal di nekk sàcc. Kon éviter leen loolu, di bañ di sàcc seen jëkkër yi, ndax jëkkër boo nekkee ak moom nga soxla dara rek, da nga ko war a ñaan ba mu may la. Waaye góor ñi, ma di leen ñaaxaat tamit, ñoom ñi nga xamante ne ñooy nekk ak jigéen ñi. Nee naa la jigéen boo nekkee ak moom, Yàlla dénk la ko rek, mu jóge kër baayam rek daal di ñëw sa kër sëy sil la rek, fas yéenee sëy ba sëy fa rek, loo am da nga ko war a bokk ak moom. Waaye waroo nekk sàmba àllaar rek, jël sa xaalis di dem di ko maye ca mbedd ma. Ah, boo ko defee rek, boo ñibbisee rek, jigéen ba day daal di am envie rek nga bàyyi la ba nga dugg ci douche ba rek, mu daal di lay sàcc. Waaye loolu yëpp bu amee rek, ah, dañuy ñaaxaat jigéen ñi rek, di leen wax ne sàcc baaxul, ndax boo nekkee di sàcc sa jëkkër, mën ngaa am doom joo xamante ne ni sàcc lay nekk, te loolu rafetul te jaaduwul. Waaye góor ñi, bu ngeen nekkatee ak jigéen ñi, dee leen leen yërëm, lu ngeen am rek daal di koy partagé, mooy waral rek bu ngeen génnee dem wuti ji rek, la ngeen di wuti rek, Yàlla da leen koy yombalal. Ndax nee naa la jigéen boo ko suturaalee rek, teral ko rek, Yàlla dalay daal di teral. Nee naa la saa yoo xëyee jox sa jabar ba mu kontaan, boo génnee loo wuti da nga koy am. Waaye boo génnee sa poos fees dell ak xaalis, nga daal di ne ñukk sa jabar foofu, joxoo ko ñaari salaamaaleykum, daal di génn ca mbedd ma rek, doon benn sàmba àllaar, àll bi di la gërëm te sa biir kër gërëmu la, ngay jël sa xaalis di ko joxe ca mbedd ma, perte nga perte te yàq nga sa alal. Ndax nee naa la loolu mooy alal ju yàqu. Alal ju yàqu mooy nga génn ca mbedd may maye te sa jabar di torox ci biir kër gi, di lekk sombi, ah, ak di naan rek ay ruy ak yu ma xamul yooyu. Dee leen defal jigéen ñi, bu ko defee rek ñu daal di seen yaram day daal di naay, ñu am mbégte ak bànneex rek, lépp lu ngeen woo yootu rek, Yàlla daal di leen koy yombalal. Tey sama vidéo ci jéeg ji nga xamante ne ñooy sàcc seen jëkkër yi laa doon wax tey, waaye may ñaax góor ñi tamit ñuy defal jigéen ñi, ndax nee naa la jigéen boo koy defal rek du am fitu rek nga daal di dugg ca douche ba rek muy fuye say poos di sàcc la fa nekk. Kon sama vidéo tey ci loolu la doon wax. Maa ngi remercier ñëpp. I love you so much. Thank you.